Lii ngeen gis ñu taxaw fi, ay mag ñoom ñoo ko bëggoon. Démb la woon, yàgg na lool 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 lool. Waaye am na ñoo xamante ne fekkee nañ ko te bokkoon ci mébét bi, mais ñi ci gën a bëri nag dem nañu tey. Moo tax sànq ngeen déggoon ma ne lépp luñ fi jaamu Yàlla, moo xamante ne rukkoo la, sujóot la, moo xam wax la muy alquran, na leen fekk ji fekk jàkk ji mi ngi taxaw. Loolu ñu ngi koy ñaan ñoom, loolu yal na leen fekk seen biir bàmmeel. Bu fi waay julli, Yàlla la mu war a fay kenn ku nekk, bu dee 100 la ak ku fi ak nombre lu mu bëri bëri, na jël 100 100 100 yooyu, moom moo mën a séddale nag, mu séddale leen ko, parce que ñoom lii la ñu bëggoon te seen alal lañ ci def, seen coono, seen xalaat, guddi ak bëccëg ñu taxawoon pour loolu. Waaye lu la Yàlla wax doo ko fekke, doo ko fekke. Waaye nag ma am na mag ñu ko fekke woon, waaye xale yi tamit yu ko fekke woon doy nañu ñun ñu leen di ñu seedal leen loolu, te Yàlla tamit seede na loolu tamit. Yal na leen Yàlla xare ajana, ñuy góor ak jigéen, ñoo ñëpp yal na Yàlla jéggal, yal na Yàlla xare ajana. Muy xale tamit boo xamante ne bokkoon nga fi, def nga fi sa doole, bokkoon ci toj bi, def lu nekk, yëkkati nga fi ciment, yëkkati fi nga brique, far Yàlla def par extraordinaire, yeggaliwuloo sa ndaw, dem nga. Yal na la ko Yàlla defal, wàcce ko say wayjur. Alors kon ñu ngi kontaan bu baax a baax. Alors lii nag dañu ko bëggoon rek immortaliser ko, parce que loo gis war na am mémoire. Alors kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, loolu nga xamante ne mag ñi bëggoon nañ ko ba Yàlla def na, alhamdulilah tey. Waaw, kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Waa teemu xutba bi, dama toog rek, après ma xalaat, ma gis ay alquran bi: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun, laallakum tattaqun, ngir ngeen ragal Yàlla. Alors ma ne tey ma wax li lëmbe réew mi ci télévision yi, ci réseaux sociaux yi, ci mbedd yi, ci kër yi, ci quartier yi, muy làmmin, wax ju bëri ji. Ma ne kon naa def taqwallah fil alsina, naka la ñuy ragalee Yàlla ci sunu làmmiñ yi, parce que il suffit que ñu maîtriser sunu làmmiñ yi rek, jàmm am, jàmm am ci kër yi, jàmm am ci sëy yi, jàmm am ci relation yi, jàmm am ci politique bi, jàmm am ci diine bi. Lépp lëmbe, wax naa ko fi. Kër yi yàqu nañu ndax làmmiñ. Am na ku nekk ci suuf di ruumandaat, du ñàkk ba yàq ay diggante. Dëkkandoo yi am na ku ci nekk, wala ñoom ñu juum, ku nekk di wax ba loolu yàqal leen. Liggéeyukaay yi loolu noonu la amee, ci jàkk yi noonu la amee, jumaa yi noonu la amee, parce que ñun dañuy dund société bi. Man dama dund intensément wu Sénégal, dama ko dund. Du dëgg, su ma koy wax dama am ay poste de responsabilité yoo xam ne toujours ci kanamu ay mbooloo laay nekk. Yàlla def ko ci sama at yi mu bëre ko néew, Yàlla jox ma loolu, ma am expérience doomu aadama yi. Moo tax su may wax damay wax lu ma xam te xam naa li may wax. Du dëgg. Alors mais làmmiñ yi bu ñu ko fexe woon téye ko rek, ngalaab ko rek, jàmm dana am ba ci sëy yeeg fu nekk feneen. Alors kon nag xoolal télévision yi, ku ci gën a tar làmmiñ dañuy invité. Yow boo seddee lax dañuy wax da ngay waaru, mais ki gën a mën a saaga, xool leen artistes yi léegi ñu ñuy wax guerrier la ñu yëpp, xool leen télévision, ñooy jaaba njàll ci télévision yi. Alors parce que télévision yi tamit, ñi nga xam ne ñoo yore télévision yi sont des irresponsables, ay xale lañu. Ñi moom këru télévision yi, sponsor yi la ñu lijjante, waaye seen wax yi ñuy wax, réew mi ci tàkk la jëm, muy ci diine bi, muy ci politique bi. Ñaar yi ñooy taal réew mi, ñooy taal réew mi. Léegi nag boroom xam-xam, devoir am ak wareefam mooy na am fit, devoir am mooy na wax. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu ñox yoxi woon duñ ci jot tey. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bu Aliyu dara, Aliyu bu ko darul woon tey du sotti, bu ko Ousmane darul woon du sotti, bu ko Umar ibn Xattaab darul woon du sotti, ñoom Hamza ak ñeneen ñeneen bu ñu ko darul woon duñ sotti, parce que il faut xam-xam am fa. Diine bi xam-xam la, waaye diine bi tamit alal la, waaye diine bi tamit fit la. Loolooy tax islam dem ci kanam. Ñett yi benn bu ci sooxee mu am côté gu sooxe, waaye réew mi bu ñu deful attention ci kamb lay dugg. Maanaam ñun ñu fekkee ko, maanaam duñ ko fekkee, waaye li am solo moom mooy boroom xam-xam foo mën a nekk del def alerte, noppi waru la. Moo tax man fu may dem samay xutba ak fu mën a doon xutba bi dama koy wax. Léegi nag mu neex la, xooluma la, parce que minbar bi nit ñi dem toog ci naaj ba fee gënuloo leen ndey, gënuloo leen bàyyi. Yàlla moo tax ñu ñëw pour déglu ko. Néeg bi du néegu kenn, du ndono kenn, néegu Yàlla la. Ay jullit ñoo fi maase, wax leen Yàlla rek, wax leen yonent bi rek, te alquran la ak sunna la, parce que loolu moo ñu boole. Boo waxee leneen nag yaa ngi dem ci leneen. Kon nag nit ñi toog ci naaj bi bàyyi seen yitte Ñëw fii wax leen Yàlla, wax leen yonent. Léegi nag mu des nag ñi ngay wax nag bëgg nañu waxu Yàlla wala ñu ne dañoo mer. Kooku bul ko toppatoo. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne fasda, Yàlla mu ne ko fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ma alayka illa al balagh al mubin. Muhammad, jottalil, waaye bul déglu ñeneen ñi. Waaye lu ñu la wax nag, fasbir sabran jamila, muñal. Alors loolu mooy mission borom xam-xam bi. Waaw, lépp loo xamante ne Yàlla du ko wax, délivrer le message bi.